Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu ngi fii ci kër Sëñ Fallou gi, ñu ngi jàkkaarloog sóorul borom Touba bu tedd bii di Lamp Fall. Incha Allah rabbi, ñuy ñëw nag di am liggéey bu mag boo xam dañ ko fas yéene dégtal waa axlu xasida, muy liggéey bi nga xam ne moo jëm ci tonu xasida bi ñuy dajale, fas yéene koo jox Sëñ Muntaxa mi nga xamante ne moo fi nekkal borom Touba. Ndax kat xasida yi borom Touba moo ko moom, buñ ko dajalee di ko jox, buñ ko koy jox ki fi nekkal borom Touba lañ koy jox. Waaye kenn ci jëwriñu Touba yi, kenn ci jëwriñu Sénégal yëpp laay mën a wax sax ci wàllu axlu xasida, Sëñ Alassane Ka. Waaye jëwriñu ëxlu xasida Touba Njenne moo bëgg a def benn appel bu yaatu fii ci kër Sëñ Fall gi, mu jëm ci tonu xasida bi nga xam moom lañu fas yéene jébbal Sëñ Muntaxa. Yàlla na seen moom dafa ñu tawfeex, ñu dajale ko ba mat, ñu jóg ko te mu bëgg ko te am ci ndam ak ngërëm Seex dañu ànd ko. Sëñ Alassane, woote baa ngi noonu.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ñoo ngi nuyu murid ci monde bi yëpp, di ci jiital sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi, di ko yéene sëñ Amdi Xadi Fall ak mboolem joriñ topp seen ginnaaw. Ginnaaw loolu, bis bii nga xam ne mooy day bisu xasida boo xam ni tonu xasida lañ bëgg. Sëñ Ababacar Sadikh Ka di doon jàmbaar ju mag ci biir dëkk bi, biir Touba gi, di ko taxawee, am yéene murid bu ci ne dugal ci sax xasida, donte ñetti xasida wala juróomi xasida nga def ko ci ngir jëmmi sëñ Touba ji, ñu jël ko jébbal ko sëñ Muntaxa. Jooju addiyee rek maa ngi koy soog a dégg. Addiyee maanaam joxe tonu xasida, ba ñu dalee joxe addiyee ba tey gis naa ay kaamil bu ne, waaye tonu xasida maa ngi koy soog a dégg. Kon nag bépp murid bu ci def, defaloo ko sëñ Babacar Ka, joxloo ko kenn, sëñ Tuubaa nga koo defal. Kon nag ñoo ngi ciy laaj murid yëpp seeni xasida, kenn lu waaye am muy xas mooy boo lu ma xasida gu man di doon, ñoo ngi lay maajal nga dugal ko ci, ñu jël ko yóbbul ko sëñ Muntaxa. Ndax liggéey bi liggéey la boo xam ne day mel ni bëri bu jaar ci mbartal nga teg sa loxo, boo ca tegee mu dem, boo ca tegul mu dem. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp, kenn koy teg sa loxo ngir mu dem, ñun ñëpp ñu bokk am ci ngërëmu sëñ Tuubaa. Ndax loolu rek lañ ci wut.
Kon mbokki taalibe yi, Waaleykum salaam.
wa rahmatullaahi taala wa barakatuh.
Ku gis sëñ Alassane boo ko joxee liggéey bi na yegg si, waaye ku ko bëgg a jottali ci téléphone yi mun ngaa jaar ci 77 377 05 36. Babacar Ka ndongo lu ndaw li. Ñu ñaan seen borom dafa ñu tawfeex, ñu yegg si am tam ngërëm Cheikh Khadim. Ñu ngi sant bu baax ñëpp di gërëm ñëpp, ñaan sëñ Muntaxa yàlla na fi gën a yàgg te wér, ak taalibeem bu màgg bu tedd bii muy sëñ Amdi Khady, ñu ànd koog moom di am tawfeex ci bëgg sëñ Tuubaa di ko liggéey ba faw barke taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatu. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.